Muy li nga xamante ne mooy rencontre solennelle des cours et tribunaux. Farba Ngom, Moussa Bocar Thiam bokk ci ay avocat la mu jàpp que ne mu ngi demandé ci juge ki nga xamante mooy le procureur Sylla pour mu renoncer ci li nga xamante ne mooy appel bi mu daal di woon def foofee nga xamante ne jëm ci dossier 125 milliards yi. Waxtaanee CAN bi nga xamante ne dinañ ko waxtaanee. Gis nañ ni roi bu Maroc moom daal dinay génnee maanaam li nga xamante ne mooy ay kàddu yu am solo diggante Sénégal, daal dina rappeler li nga xamante ne mooy le rapport historique bi Sénégal am ak ñi nga xamante ne moom mooy dëkk boobee di Maroc, nga xamante ne Sénégal moo leen dëjjati ci final Coupe d'Afrique bi nga xamante ne moom lañ génnee. Dinañ wax ci horreur jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo xew foofee ca diwaanu Kër Massar, des citoyens américains yoo xamante ne benn punition wala lu jëm ci wàllum punition scolaire boo xamante ne yoon daal dina ci àddu, ndax ay doomu américain lañ doon torturer, di leen di pourchasser, waaye tamit di leen di bastonner, ay bastonnades yoo xamante ne doy na waar. Ambassade nag bu Amérique daal dina ci jël ay ndogal, def ay poursuites ci ñi nga xamante ne ñoo doon jël seeni doom di leen di traité ci anam bu dul noonu. Loolu mooy doon ponk yi ñuy waxtaanee. D'abord aji démb ñëwoon nañ ci, mais ca na mu gën a yaatoo, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di àddu ci li nga xamante ne mooy sur la digitalisation de l'espace juridique ak li nga xamante ne mooy rendre li nga xamante ne mooy moderne les dossiers jëm ci wàllum juridiction bu Sénégal, lu ci mel ni intelligence artificielle wala ci xaralu yees bi, d'une manière à ce que maanaam vitesse de jugement bi mën a yemb, longue détention yi ak consort. D'abord, cette évolution bi nga xamante ne le président Diomaye am na ay aspiration ngir daal di koy jëmal ngir mbir mi gën a mucc ayib, ban gis-gis nga ci am à travers démb ak ci ay kàddoom ci ndaje bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ci wëtu magistrat yi, Cour suprême ak ñi ngànk justice bi d'une manière générale?
Alors, merci beaucoup Cheikh, jërëjëf ci li nga xamante ni sax na yaakaar naa démb am na ci leen loo nga xamante ni si wax nañ ko ci, am nañ ci ay leeral, mais comme daf fekkoon ñu doon jokkoo jot information bu ñu ci woon a xuus ci lu bëree bëri pour wax ci li nga xamante ni si moom moo daal di am. Alors, de toute façon, l'ambition de l'État mooy bâtir li nga xamante ni moo nekk benn justice numérique bu souveraine, bu nga xamante ni si dina am sécurité, waaye tamit day inclusive ci ñëpp, mu nekk benn justice boo nga xamante ni si il sera justement rendu au nom du peuple sénégalais, comme l'équité de la justice bi nga xamante ni si ñoom yàgg nañ ko wax. Mais si je me trompe pas, am na tey benn journaux bu ci bind, benn journal bu ci bind ci wàllu waxee na muy wax ni le ki nga xamante ni si moom moo nekk le magistrat de la Cour suprême justement, xaw ma.
De la, oui, évidemment, c'est lui, hein.
Moo nekk l'ordre des avocats. Mu doon alerte ci li nga xamante ni si moo nekk mbirum digitalisation, parce que peut-être bu dee ci li nga xamante ni si Cheikh moo nekk wàllum li ñuy tuddee li nga xamante ni si moo daal di nekk diffamation ak yéen ñi, bu fekkente ni si dañoo def numérique bi, parfois du neex, du nekk loo nga xamante ni si dina neexal yéen. En tout cas, je suis en train de voir ba xam tey ban Ban, waaw kay, ban yéenekaay moo ko bind pour ma gën ci mën a indi ay leer.
Yéenekaay.
Bu ko defee, comme le président justement, ñoom ñu bàyyi xel li nga xamante ni si moom moo nekk lu mel noonu. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire, le Sénégal mooy que li ñu bëgg mu nekk des réformes majeures et profondes yoo nga xamante ni si justement dina mën a teg justice bi. Mais nag tey bu fekkente ni si le président nous parle de réforme, nous parle ci li nga xamante ni si xëy na moom moo nekk justice qui doit être rendue au nom du peuple sénégalais. Ba pare le président jëm moom moo ni moom jëm moom moo ni le peuple sénégalais am na droit teg pression sur la justice. Nga gis ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk seen ay député toog assemblée, ñoom ñu ni justice dafa war a am par force. Nga dégg ci ñenn ci ñoom, kilifa ci ñoom wala seen leader politique, mu toog mu ni dañoo war a raxas li nga xamante ni si moo nekk la magistrature, dañoo war a nettoyer ñii lu politicien financier def. Liggéey
Cour suprême.
Yàq ko yeneen ak yeneen yu bëri yoo nga xamante ni si moom fi xew. Mais est-ce que li nga xamante ñun ñu ngi koy gis, ñoom ñu du ko wax, Wala ba mu nekkee acte ñu posé, Sénégal di teg seen bët, est-ce que loolu méngoo na ak li nga xamante ni si ñoom moom la ñuy wax? Et là, je pense que le peuple sénégalais est témoin ci li nga xamante ni si moo nekk les feuilletons, les déboires, les événements yi nga xamante ni si yëpp xew na fi ci réew mi ci wàllum justice depuis li nga xamante ni si moo nekk sous le régime de Senghor jusqu'à maintenant, récemment li nga xamante ni si moo nekk le régime de Macky Sall bi nga xam ne ñëpp dañoo maase woon ne Macky da doon def am njaayam doole ci li nga xamante ni si moom moo nekk justice bi. Peut-être loolu moo tax, wax dëgg Yàlla, Sénégal jàpp ne kat justice dafa jot moom boppam. Kon normalement foog ñu tegg li nga xamante ni si moo nekk Macky nag, ñu dem wuti li nga xamante ni si moo daal doon beneen alternance. Léegi nag, et à la survenue de cette alternance là bi nga xamante ni si mën na lépp li ko ngemb bokk na ci justice boo nga xamante ni si day équitable. Ñun ñëpp ñu bëggoon justice boo nga xamante ni si justement tey bu taxawee, ku ci nekk ñun Sénégalais di nga ci mën a gis sa bopp. Mais dañuy xool que ni malheureusement tel n'est pas le cas, parce que tey bu président toogee mu defal ñu li nga xamante ni si moom moo nekk assise de la justice le 28 mai, presque un mois juste wala 2 mois juste mu doo ko toog ci pouvoir bi, ñu dikkaat ci li nga xamante ni si moom ba léegi ni mën na ko ñoo fexe ba assise de la justice yooyu ñu teg ko, mu nekk froid dans le xaden. Man, je pense que wax dëgg Yàlla, il y a une volonté manifeste de ne pas faire li nga xamante ni si moo nekk la justice, wala une volonté manifeste de ne pas dire le droit ci li nga xamante ni si moo nekk di xam. Parce que démb rek, je te dis que ni liñ fiy gis, li nga xamante ni si moo nekk di am ci réew mi, ils font pire que li nga xamante ni si moo nekk le régime de Macky Sall. Parce que là, quoi qu'on puisse dire, nañu xam ne même les magistrats du siège nekk nañ ñoo nga xamante ni si ñu taxaw lañ, du nangu kenn ku wañ seen loxo. Waaye nag li nga xamante ni si moo ngi ko dafa am benn ingérence bu visible boo nga xamante ni si même le citoyen lambda xam na ni li nga xamante ni si moom mu ngi am. Am na ci loo nga xamante ni si méngoowul ak yoon, mais dafa nekk loo nga xamante ni si ay dossiers politiques judiciaires loo nga xamante ni si les gens en profitent justement pour politiser li nga xamante ni moo nekk la justice, pour faire li nga xamante ni si moo daal nekk l'instrumentalisation de la justice. Bu fekkente ni si noonu lañ ko mooy donte ni ñu bëree bëri dañ koy bañ, mais man tey li ma gëm mooy que ni, et toujours je le dis, mooy que ni man damaa gëm ni li nga xamante ni si moom moo nekk, li nga xamante ni si moom moo am ba des mooy que ni le peuple sénégalais, man damaa gëm ni ñoom ils sont matures, et li nga xamante ni si moom moo nekk les magistrats, ñoom tamit ils sont matures ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Mais aussi leneen loo nga xamante ni si war nañ ko mën a waxtaane mooy que ni les magistrats du siège, kenn du leen def loolu nga xamante ni si méngoowul ak li nga xamante ni moo nekk droit. Loolu may lu ma gëm la. Moo tax man dama yàgg bokk ma ci ñi nga xamante ni dañ naan la justice sénégalaise n'est pas indépendante, parce que je respecte beaucoup li nga xamante ni si moo nekk la justice. Mais nag li tax ñuy la justice peut-être, wala ñenn ñu koy wax, lu tax ñu naan la justice n'est pas indépendante, am na ci yoo nga xamante ni si moo ci xew, c'est parce que, Cheikh, dañuy gis loo nga xamante ni si day am jóge ci exécutif dem ci li nga xamante ni si moom moo nekk le pouvoir judiciaire. Et boo gisee lu tax affaire yi peut-être mu xaw a metti ci li nga xamante ni si, Cheikh, moom moo nekk ci la ci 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 régime bi, mooy que ni ñoom ci boppam ñoom ñoo fi nekkoon. Ñu ni bu ñu dikkee, ki nga xamante ni si moo nekk le président de la République ak ki nga xam ne moom moo nekk le ministre de la Justice et garde des Sceaux, ñoom dañuy génn ci li nga xamante ni moo nekk biir Conseil supérieur de la magistrature, parce que le président waru faa mën a siéger. Gis nga, daaw dinaa ñu ci loolu, mais gis nga première bi président Diomaye présider li nga xamante ni si moo nekk les cours, rentrée des cours et tribunaux, xam nga photo bi ñu defoon, il y avait le premier ministre. Ñu bëri doon nañ ko kaas. Bi ñu ko kaasee, nga dégg ñenn ñu bokk ci ñoom ñu ne Sénégal dañoo bëgg ay détails, dañoo bëgg ay wàllum protocole, ñun duñu ay complexe, entre autres, da war na mën a toog, war na mën a tapis rouge, war na mën a ànd ak war na mën a, alors que ku ne xam na ni du temps de Macky Sall, du temps de Senghor, du temps de Diouf, loolu nekk na loo nga xamante daawuñu ko gis, parce que le premier ministre nekkul li nga xamante ni si ab institution la. Le premier ministre moom moo nekk le chef du gouvernement. Li muy gérer mooy que ni l'action du gouvernement. Kon photo boobu noonu yoonam nekk, kon waru cee nekk. Et alors cette erreur là vraiment aujourd'hui rectifié na, parce que boo gisee photo bi, ki nga xamante ni si moom moo nekk le premier ministre nekkul ci biir photo bi. Moo tax tey nga xëy daa gis ñu bëree bëri faire la remarque di demander lan moo tax le premier ministre bokkul li nga xamante ni si moo nekk photo bi. Da fekk ni moom nekkul li nga xamante ni si moo nekk benn institution. Loolu moo tax nekkul ci photo. Te daal bu ñu ko defee, c'était une erreur.
Te j'espère bien que jàng nañ ci erreur bi nga xamante ni si def nañ ko. Alors erreur bi ñu defoon daaw, Sénégal wax ko, ñu jàng nañ ba def ko. Est-ce que ñoom waruñu mën a continuer tamit di jàng ci ni erreur yi nga xamante ñu ngi koy def, wala erreur yi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko ci wàllum justice, comme ça ñoom tamit ñu dindi ko pour bañati koo def? Et je pense que loolu moo nekk li nga xamante ni si loolu la ñu war a léegi. Li ma doon wax mu ngi nii, yaakaar naa tey Point Actu moo ko bind, mu nekk maître Ali Fall. Déjà bala may ñëw ci lii, bala may perdre le fil conducteur, li ma doon wax ci li nga xam ne moo daal di nekk mbirum sortie du chef de l'État et du ministre de la Justice ci li nga xamante ni si moom moo nekk biir Conseil supérieur de la magistrature, parce que ñoom ñoo ne woon tant que Macky Sall mu ngi ci biir Conseil supérieur de la magistrature, moom mooy defloo ñi nga xamante ne si moo nekk les juges, les magistrats, di leen corrompre, di leen jox ay suuf wala di leen jox nag, di leen defloo ñu def, parce que ñoom ndeke jekk loolu la ñu mosoo dëgg. Alors que peut-être Macky Sall, même bu nekkee biir Conseil supérieur de la magistrature, amaana moom amut ab dogal di wax diw defal nangam wala diw bàyyil nangam. Doon na ñëpp tegoon nañ bët ci li nga xamante ni moo fi xewoon démb. Wax naa la ko, jurul ma ci ñëwaat. Te loolu aussi bokk na li nga xamante ni moo gën a propulsé Pastef mu ñëw au pouvoir. Problème de justice bokk na ci. Et là aussi, man je pense que ces problèmes là moom Macky waroon na ko mën a régler. Mais tey lu tax mbir mi xaw a metti ci li nga xamante ni si moo nekk ce régime de Pastef mooy que ni ils ont tout dit, ils ont tout fait, ils ont accusé tout le monde, ils ont terni l'image de tout le monde. Et là je m'explique, parce que bu ne Macky dafay instrumentaliser la justice ndax dafa nekk biir Conseil supérieur de la magistrature, là damaa gëm ni c'est mal connaître li nga xamante ni si moo nekk le fonctionnement de l'État. Mais nag noonu la mënoon demee. Et les Sénégalais gëm lañ leen ci li nga xamante ni si moo nekk cette diabolisation, di jël Macky Sall di ko dóor ci kaw Sénégalais, di utiliser li nga xamante ni si moom moo nekk la justice. Parce que tamit li tax mooy que ni grand bi, il a perdu presque tous ses déboires judiciaires, maanaam lépp lu nekkoon mbirum justice mu jëflante ko ak li nga xamante ni si moom moo fi nekkoon de 2021 à 2024. Il a dañ ko cee daan, il a tout perdu. Est-ce que c'est l'incompétence de ses avocats? Je ne saurais dire. Wala est-ce que moom mooy tooñ? Je ne saurais dire. En tout cas, mais li ci mën a xew mooy que ni il a tout perdu. Et là damaa gëm normalement, wax dëgg Yàlla, ses avocats bu doon te benn procès war nañ ko mën a góorgóorlu gagné ko, Cheikh, vraiment. Wala Macky Sall mu leen doon jaay doole di wax justice naa ko defal muy def wala bàyyi mi bàyyi, je ne saurais dire. Mais de toute façon am na ay probabilité wala am na ay mbir yu bëri yoo nga xamante ni si xew na ci, soit l'incompétence de leurs avocats, de ses avocats du moins, soit par li nga xam moo nekk njaay ak doole ak Macky Sall, soit moom moo doon tooñ. Ñetti mbir yi damaa gëm ne loolu moo tax.
Tooñ.
Ah non, néew ma benn, dama ni peut-être ñetti mbir yi loolu moo tax justement moom mu perdre li nga xamante ni si moom moo nekk ses déboires judiciaires.
Waaw, ku tooñ moom mënoo
Et pourquoi il a perdu tous ses déboires judiciaires? Je ne saurais dire. Moo tax ma tegal la ñaari: peut-être ay avocats ñoom ñoo mënul, wala Macky Sall moo ko doon jaay doole, wala moom moo doon tooñ. Léegi nag ci loolu nga xamante ne am na heure bu jotee ak yoon ñu gañe ko, heure bu demee procès ñu gañe ko, wala bu ko neexee ñu dew ma ay avocat am dem ñu dóor leen ñu tourné, wala ñu leen li ngeen yor nii moom taxawul, dem leen ngeen toog ak moom, seen leader moo tooñ nangam ak nangam, ñu génn def conférence de presse victimisé wu Macky Sall bu jàllalee lii du nekk. Parce que si tu te rappelles bien, conférence de presse bi ñu defoon ba Maître Bamba Cissé sax toog, l'actuel ministre de l'Intérieur, mu wax ni li nga xamante ni si moo nekk condamnation Ousmane Sonko bi ci Mame Mbaye Niang, bu ñu xoolee ba mu jàll, Ousmane Sonko fii ak 5 ans yi di ñëw du mën a nekk candidat. Il a bien dit, les vidéos sont là, loolu sosuma ko. Moom Bamba Cissé wax na loolu, wax na lu mel na. Te loolu ba mu koy wax, xëy na jàpp woon ni peut-être moment bi dina ñëw les Sénégalais jëfandiku, mais daf foogoon ni justement tey bu ko waxoon victimisation, comme toujours ci li ñu nekk mooy que ne di lamenter wu, di victimiser wu. Justement Sénégal dañ ah kon là il faut que les Sénégalais réagissent pour faire face à ce régime de Macky Sall, sinon kon dañ naan Ousmane Sonko du mën a nekk candidat ci 5 at yi di ñëw. Et c'était ça l'objectif. Et malheureusement, même si bu fekkente ni si Sénégalais faral nañ leen, jàpp nañ leen, mais gis nañ li nga xamante ni si moom moo ci am. Léegi ñoom bi ñu nee dañuy génn Conseil supérieur de la magistrature, qu'est-ce qui empêche le président de la République de sortir ci li nga xamante ni si moo nekk Conseil supérieur de la magistrature? Man de ma part, en tant que Sénégalaise, man damaa jàpp ni président jërut muy génn Conseil supérieur de la magistrature. Mu nekk fa mu am mu ñàkk faa nekk, amul lenn lu muy entravé ci li nga xamante ni si moom moo nekk les décisions de justice, parce que les magistrats xam nañ, am nañ seen xam-xam, am na ay lois yoo xamante ni boo leen tënk. Te damaa gëm ni benn magistrat du àtte loo nga xamante ni si li méngoowul ak li nga xamante ni si moo yor. Te damaa jàpp ni benn magistrat tamit yorul ñàkk fayda gu doy ni wala yorul ñàkk sérieux bu doy ni.
Homme politique boo nga xamante ni si kii carrière am daanaka du dépassé 10 at, ñëw naa defal ma nangam ma def ko. Damaa gëm ne magistrat ñàkkewul fayda fayda noonu. Damaa gëm nit yow bi ngay jàng, moom jàngul. Amaana say diplôme Abdou Diouf moo la ko jox, wala say diplôme Wade moo la ko jox. Ñi nga xamante ni si ñu ngi ñëw tey, ba ngay dem di nekk magistrat wala ba ngay nekk juge boobu, ñoom ñu ngi école primaire di jàngi, wala boobu bu ñu xëy di jàng, seen yaay di jàpp seen loxo du leen yóbbu. Tey dikk di la def loo ngay dem, te ñoom lu mën a xew, yow tu demeures toujours magistrat. Ñoom dañ fiy jóge ëllëg, 10 ans lañ fi toog wala du ko mat, dem seen ñu di la def loo ngay. Damaa gëm ni nit bañewul boppam noonu, bañewul réewam, waaye tamit bañewul carrière am noonu. Moo tax ma gëm ni du président de la République boobu mooy wax magistrat naan def leen di def di wala ñu def laa ñuy def laa. Et là je pense que lu koy firndeel bokk na ci que ni Macky Sall bi mu toogee bëgg ni day acc li nga xamante ne si moo nekk élection présidentielle, donte ni d'après peut-être Omar Diop, si je me trompe pas, waxoon ni le report des élections ñoom seen loxo ci biir, parce que bëggoon nañ ko. Conseil constitutionnel dafa taxaw carrément ni ko Macky li nga bëgg du fi am, jàpp date. Macky Sall dafa tënku ci li nga xamante ni si moom la conseil constitutionnel. Pour te dire que ni ces magistrats là amut kenn koo nga xamante ni si moo ngi toog di leen naa leen def leen li wala wax leen lii, ñoom ñu koy def. Man je ne crois pas à ça. Justement léegi li nga xamante ni si am na ci loolu, maître Ali Fall, ci li nga wax nga ko mu daal di nekk mbirum modernisation, digitalisation, li nga xamante ni si moo nekk numérique ak yu demee noonu. Maître Ali Fall moom moo nekk bâtonnier, l'ordre des avocats ci la bokk, bâtonnier daan ne nee na prévient qu'avec le numérique, dans le cas de la diffamation, les personnes punissables deviennent moins visibles, difficilement identifiables ou localisables. Kon je pense que là moom mi nga xamante ne si moom moo nekk maître Ali Fall, nekk bâtonnier, nekk avocat bu mag moom Sénégal yëpp ràññee nañ ko. Je pense que bu waxee lii am na foo nga xamante ni si moom foofu la ko teg. Kon je pense que li mu prévenir le chef de l'État ci wàllu woon, kon damaa gëm ni lii war na nekk ay mbir yoo xam ne war nañ ko mën a prendre en compte. Comme ça tey bu ñu demee ba digitaliser, di teg numérique, ñu jël lépp loo nga xamante ni moo nekk les voies et moyens, def lépp loo nga xamante ni moom moo ci war ba bu ëllëgee du am li nga xamante ni si moo nekk ay gàllankoor. Parce que piqûre sax boo ko créé, bala nga koo vacciner doomu aadama, foog nga essayé ko ci mala wala foog nga essayé ko, parce que li nga xam lii dina jàll wala, parce que on sait jamais, mën nga defar benn comprimé jox ko nit mu naan ko dee, on sait jamais. Léegi nag pour bañ xëy na ëllëg ay malaise di am, ay malentendu di am, ñu naan article bii changé lii, def lii, def lii, balaa boobu nañu xool ba xam lii buñ ko defee ëllëg lan moo nekk les conséquences. Il sera des conséquences néfastes wala des conséquences yoo xamante ne sera positive, je ne saurais dire. Mais en tout cas damaa gëm ni képp comme da nga nekk chef d'État di jël ay mesures, da nga jël mesures yoo xamante ni si ëllëg dans l'avenir du jural li nga xamante ni si moo nekk jeunesse bi ay jafe-jafe. Parce que tey si wax nga ko, ñoom dañoo jàpp ni lépp loo nga xamante ni si moo nekk ay jafe-jafe tey yu Sénégal dund, daf fekk mu nekkoon ay mauvaise décisions yoo nga xamante ne mu Macky Sall moo ko jëloon. Kon ñoom nañu fexe ba décision yi nga xamante ni si Macky Sall jëloon na ko mu nekk yu bon, tooxu doon yi nga xamante ni si Macky Sall dugal Sénégalais te ba mu koy jël ci c'était dans le passé, tey dans le futur moom ñun moom la ñu ba tey moom moo tax mënaguñoo génne Sénégal ci ay guuta. Kon ñoom nañu fexe ba guuta googu ñoom ñu bañ cee dugal ñi nga xamante ni si moo nekk Sénégalais, parce que lu bëree bëri ci ay loi daanaka ci li muy gën a mën a mettre, ci li muy gën a mën a intervenir mooy dans le futur. Parce que tey li ñu def nii mën naa bañ a jariñ ren, mën naa bañ a ba jëriñ déwén, mën naa dem ba 2050 di doo ko def li nga xamante ni moo daal doon effet. Et là man wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp ne il est temps justement de réformer cette justice. Et cette réforme là mënuñu koo def tant que le président tegut li nga xamante ni si moom moo nekk les conclusions des assises de la justice. Et aussi ñu réformer li nga xamante ni si moo nekk des articles yam c'était autant décrié comme ku ñëw da nga naan da nga ko supprimer wala da nga koy réformer, mais boo dikkee da nga dikk teg ci sa tànk di ci rëqandigu képp ko nga xamante ni si yow dafa am adversité ak li nga xamante ni si moo nekk le parti au pouvoir. Pour te dire que les politiques toujours dañuy foye, dañuy jël justice bi di ko utiliser di def lu leen neex. Article 80, 254, 251, su ma dikkee dama koy dindi parce que article yooyu kat dafa nekk loo nga xamante ni si day instrumentaliser la justice. Au lieu nga ñëw dindi ko, nga dikk teg ci sa tànk ba pare di ko utiliser, di ko def la neex. Nga dégg ñu naan la offense à une personne qui exerce les prérogatives wala bu une part des prérogatives du président de la République. Mais lii ay tappale la. Depuis quand la ñu gis offense au chef de l'État suñu arsenal juridique? Ba pare ñoom ñoo sañoon toog dañu ne la lii hérésie la.
Et offense au Premier ministre.
Waaw, moo offense au premier ministre, depuis quand la bokk suñu arsenal juridique? Depuis quand?
Ni bëgg ko rafetal, xam ne bu ñu ko dee Sénégalais tam, ñenn ñi génn pour terrorisme et ils vont dire que ni offense à une personne qui exerce une partie des prérogatives du président de la République. Et celui qui exerce une partie des prérogatives du président, c'est le premier ministre. Mais il faut justement simple ko Sénégalais ñoom ñu xam ko, ñu xam ni mooy offense au premier ministre. Jurul guddal, parce que heure boo ko yóbboo devant la justice, day dem muy génne ko comme ni mu def loi Amadou Ba bi ni koy woyee, jëlal li nga dem toog ak moom. Lii àndut ak li nga xamante ni si bokk suñu code pénal, bokk ci li nga moo nekk suñu arsenal juridique. Et je pense que yëpp dafa nekk ay jafe-jafe nañ ko war a dindi. Kaso bi aussi, Cheikh, nu désencombré ko ngir Yàlla. Kaso moo war a nekk dernier rempart ci li nga xamante ni moo nekk doomu aadama. Mais birib dib ñun la coppet dugal ci biir, birib dib ñun la coppet dugal ba kañ? Parce que mun nit boo ko bëggee yar tamit, du chaque jour une, deux, trois nga jël ko dugal ko kaso. Demee warta demee nii. Ça ne veut pas dire que nit ki boo bokkut mu xalaat rek da nga ko war a tëj, ñu ko yow da ngaa war a noppi, tu menaces les gens. Bu diñ bu ñu joxee justice, bu ñu joxee décision bu favorable tout, man je parle avec tout le monde, que soit mu nekk l'opposition, que soit mu nekk pouvoir. Tey jii, si on parle de l'affaire Farba Ngom, waa APR génn di terreur: non, non, justice dañ ko instrumentalisé, justice Ousmane Sonko moo ko moom, Ousmane Sonko mooy àtte, mooy def li, moo wax li, moo wax li. Bu ñu joxee décision woon si défavorable à Pastef, Ousmane Sonko la rabat d'arrêt dig, voilà, justice bi ñu fi nekkoon ba tey ñoo fi nekk, waa kër Macky Sall ñoo fa toog. Léegi kañ la justice di mën a def liggéeyam correctement? Les politiques tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom aussi ñu ngi ñuy tympaniser ak bu ñu joxee décision de justice boo nga xamante ne c'est pas favorable à eux, ku ci nekk fàq ci ak langam di bëgg lu yomb. Décision de justice ne se commente pas. Kon yéen politique yi, da ngeen war a may Sénégal yi jàmm aussi. Ngeen xam Sénégal yéen moomoo leen ko, en plus yéen rek nekkoo leen fi ba bëgg ni justice yéen la fi war a nekkal wala lépp lu ñu def yéen ko war a defar. Mais loolu c'est non et non. Te damaa gëm ni les Sénégalais war nañu mën a taxaw faire face à ces politiques là pour leur dire non ci li nga xamante ni si moom la ñu bëgg, que ni justice dafa war a tëddee njeexaanaay, justice boo nga xamante ni il sera rendu au nom du peuple sénégalais. Et le peuple sénégalais, c'est pas les politiques, c'est pas les enseignants, c'est pas les médecins, c'est pas les journalistes, mais c'est tout le monde. Ñun ñëpp ñoo nekk le peuple sénégalais. Kon képp koo xamante ni da nga jëflante ak yoon, yoon dalaa war a teg ci li nga xamante ni si moom moo nekk yoon. Man loolu laa gëm, wax dëgg Yàlla, ci wàllum justice.
Ok, jërëjëf. Dañ ci toftalaat beneen na parce que le président de la Cour suprême moom la mu daal di jàpp mooy que ne il faut ñu am li nga xamante ne mooy plus de modernité ak plus dafa bëgg benn justice boo xam ne une justice plus moderne ak plus proche des justiciables. Mais li mu ci wax nag daa mel ni alerte la boo xamante ne daf ko indiqué ñi nga xamante ne mooy ay moromu magistrat ak toute la population sénégalaise. La mu jàpp ba jàpp mooy que ne la justice ne doit pas se suffire, wala li nga xam ne le magistrat ne doit pas se suffire sur l'IA, maanaam tey li nga xamante mooy intelligence artificielle daf ci dikk. Mais tey, est-ce que justice boo xamante ne tey décision de justice yi ñi ciy d'accord bëriwuñu, est-ce que bu ñu bëggee defaat beneen pas dem vers le numérique, waruñu joyanti li nga xamante ne wax dëgg mandat de dépôt yeeg retour au dafa des, bu ñu bëggee tëb ci li nga xamante ne mooy que ne dem ci modernisation du système digital judiciaire de ce pays, est-ce que nekkul ne dañu war a mën a lijjanti ba pare la façon classique ni ñu koy defee ba ñëpp d'accord ne justice bi bu ngi ci loxo, ñu door a dem ci beneen version numérique boo xamante ne le procureur wala ki nga xam ne mooy le président Cour suprême dafa alerter que ne intelligence artificielle, les juges warut a tënk juges yi ci niñ ko mën a déggee?
Bu ñu bëggee Là c'est vrai, te man aussi loolu laa gëm, parce que donte ni actuellement le monde évolue, parce que un jour wax naa la ko, ma ne ko là où le monde évolue ci li nga xamante ne si moo nekk les intelligences artificielles. Y a une vidéo bu ma gis, je sais pas ba xam dëgg la ou pas, c'est en Chine, mu dem ba am na benn robot boobu te defar nañ ko, nga xamante ni tey day am benn, maanaam police bi robot lay doon, dañ ko programmer tout comme police bi ni muy def, nga def benn erreur ci route bi, mu arrêté la, laaj la sa carte wala nangam ak nangam. Affaire bi noonu la demee en quelque sorte. C'était benn petite vidéo bu ma doon seetaan, je sais pas ba xam dëgg la ou pas, mais si je me trompe pas, c'est en Chine. Léegi lu peut-être ñu bëri jàpp ni est-ce que du ñàkk du indi li nga xamante ne ci moo nekk ak ñàkkum xëy ci ñenn ñi, mais je ne crois pas à ça, parce que aussi àdduna moo toll foo nga xamante ni si tey dañuy changer lu ci bëri. Digitalisation bi c'est important, modernisation bi aussi c'est important, ñu jooyante def loo nga xamante ni si day méngoog jamono. Mais yow, bala ngay def loo nga xamante ni si lu bala ngay def digital, ñun xam nañ ni Sénégal fii, boo dee wàll woo, on est en retard ci wàllum technologie.
C'est digital.
Waaw, digital moom on est en retard, trop en retard avec les pays. Maanaam àdduna daf coo romb ci li nga xamante ne si moom moo nekk wàllum digital. Dëkk boo nga xamante ne n'est même pas capable pour Gérer li nga xamante ni si moo nekk trésor public, di xoolee ba ñu dajj ko, ñu naan dañ faa jël ay données. Kooku boo nee day digital de la justice, Cheikh, mais loolu ba boobaa ñun duñ ni nii, c'est pas sûr. Ñoo nga xamante ni si mën ñoo xoolee ban jël li nga xamante ni si moom moo nekk clé USB jàmbur, def ci lu leen neex. Nga dégg ñu naan dañoo pirater suñu ay données Sénégal, dañoo def lii, dañoo def lee. Est-ce que dëkk boobu pare na pour li nga xamante ni si moo nekk mbirum digitalisation ci wàllum justice? Te justice aussi, Waaw, vraiment damaa gëm ni loolu aussi, est-ce que ñun pare nañ pour loolu?
officielle du président.
C'est la grande question. Et là aussi, le peuple sénégalais ci wàllu woon n'est pas du tout mature. Li ñu gën a xam ci wàllum internet mooy que ni foo caaxaan, tasaare vidéo jàmbur, live, wax nit loo nga xamante ni si tegginewul naa mën a loolu moom li nga xamante ni si moom la ñuy gis peut-être les Sénégalais le foo ci wàllu. Et là damaa gëm ni moo tax sànq ma ne la bala ñuy def li digitalisation bi, c'est bien beau, mais nañ ko teg ci li nga xamante moo nekk, nañ ko teg ci ay mécanismes yu leer. Nañu jël li nga moo nekk tous les dispositions nécessaires yi nga xam dañ leer na lii moom amut fu nit di jaar di pirater, amut fu nit di jaar di yàq, amut fu nit di jaar def nanga mag nanga. Mais tey Sénégal day xool IA leen rek lañ ci man, defar photo jàmbur kasa lañ ci man. Maanaam mën nañoo fexe fexe Cheikh ba defar la photo boo xamante ni lii ko gis da ngay jàpp ni lii kat dëgg la, diw moo def lii. Mën nañoo fexe ba futti la ci photo bi, def la yaramu neen, say mbokk bu ko gisee xeeb ba ci, alors que fekk na pour dire que ni suñu xalaat ci boppam maanaam moo limité ci wàllum intelligence artificielle. Même buñ ci xarañee, xarañuñ ci di pour def lu baax, xarañuñ ci justement Cheikh pour jëmale ci réew mi kanam, mais dañ cee xarañ pour yàq ci li nga xamante moo nekk moom moo nekk suñu ay nawle. Léegi nag loolu bu fekkee da nga am peuple bu mel noonu, foog aussi nga yar leen ba noppi, wala tamit nga jël say matuwaay ci wàll wu nga xamante ne ëllëg bu ci dara xewee, nga xam ne fenn du am senn senn, wala bu ëllëg bu ci loolu amee tamit yow di nga xam ba xam naka nga koy doxee. Mais je ne crois pas actuellement vraiment le Sénégal est prêt pour li nga xamante ne si moom moo nekk wàllu woowu. Bu dee tamit pare nañ ci, le président pare na pour def ko, na sàmmonteeg li nga xamante moo nekk tous les dispositions nécessaires, parce que aussi c'est pas sûr. Et là gis nga alerte yi nga xamante ne si moom le bâtonnier def na ko, ak alerte yi nga wax sànq xamante ne si moom def na ko. Et je pense que là aussi nekk na ay mbir yoo nga xamante il faut ñu xalaat les conséquences yi nga xamante ni si ëllëg dans l'avenir, parce que mën na fekk ëllëg le président moom fekk na mu nekk mag bay doxee bant, xëy na ñeneen ñi amaana fekk na laneen ak leneen mën na ci wala yeneen wala dootu ñu ko tal yu demee noonu. Booy def dara nag ci am réew nga xamante ne yow yaa ko yor, da koy bàyyi xel ñi nga xamante ëllëg ñoo war a juddu ak ñi nga xam ñoo du ba ne ëllëg tey ci la mbir mi ci seen kaw la mbir ba du leen gàllankoor. Mais quoi qu'on puisse dire, en tout cas le Sénégalais bëgg nañ li nga xamante ne si moom moo nekk wax dëgg Yàlla benn justice boo nga xamante ne si les magistrats dinañ taxaw taxaw jonn, fexe ba rendre li nga xamante ne si moo nekk juste équité bi nga xamante ne si am na ko, waaye tamit fexe ba Sénégalais bu nekk doo am looy sutee sa morom, doo am na ŋàññe sa morom li nga xamante ne si moo nekk wàllum. Et aussi ñu arrêté di commenter li nga xamante ne si moom moo nekk les décisions de justice. Et les politiques aussi ñoom tamit ñu génn seen loxo ci li nga xamante ni moom moo nekk justice, parce que du ce n'est pas parce que yow yaa nekk le chef de l'exécutif, ce n'est pas parce que yaa nekk le président de la République, ce n'est pas parce que yow da ngaa bari doole ba tax na da ngaa war a wax ministre de la justice wala nga wax procureur ni ko Cheikh leen tamit ni mu ko takkee neexuma, jàppal ma ko, mu ñu jàpp ko tëj ko. Et là aussi toujours man je le dis et je le dénonce, mooy que ni kàttan bi nga xamante ni si le procureur am na ko, et il est temps ñu wàññi ko, parce que là aussi procureur doole bi mu am Sénégal rek la ko amee. Fii rek la ñuy gis Sénégal procureur xool la ba mu neex la, mu ne yow neexuma, dem la ci kaw sax, bu pare def le mandat de dépôt. Instruction bu dépassé 6 mois, Sénégal fii rek la am. Jàpp nit tëj ko 8 mois sans audition, Sénégal rek la am. Jàpp nit tëj ko pare amoo li nga xamante ni si moom moo nekk ay jàpp nit ba pare tëj ko amoo preuve, Sénégal la am. Jàpp nit ba noppi itam Cheikh tëj ko, jàpp koo pare tëj ko ci dossier boo nga xamante ni si bokkut ak maanaam tëj nit ci dossier boo nga xamante ni jàppe woo ko. J'espère que tu m'as compris. Maanaam jàpp nit ci diffusion de fausses nouvelles, dem tëj ko ci li nga xamante ne si moom moo nekk diffamation. Jàpp nit ci viol, dem tëj ko ci li nga xamante ni moo nekk vol téléphone wala corruption. Dafa nekk ay mbir vraiment dëgg Yàlla man la mënuma comprendre li nga xamante ni moom mu ngi xew ci wàllu justice. Dama gëm nit ki li nga ko jàppee ci loolu la ko wala ci loolu nga ko war a condamné, waaye jàpp nit ci vol, dem tëj ko ci diffamation, lii pour lan la?
C'est-à-dire ndugg yaa sa yàq mbaxal.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu moo ci am quoi.
Ah non, loolu moom nañ ko
Waaw, loolu moom lu doy waar la quoi. Am na solo, dañ ciy dikkaat, am na solo bu baax a baax ñu ñëw.